Ma tegal ko ca ne ko da nga koo ruus a wax rek, waaye yaa jàpp ci loxo président Ousmane Sonko ne kii la ñu wóolu, moom la ñuy def président, ñu valider ko mu jiite Pastef. Waaye nañ ko wax, na ko génn wax, comme ni nga xamante ni jur na taawam bi mu gën a bëgg, tudde ko ko Bachir. Gis nga présidence ou premier ministre, Bachir, day jeex. Suñu fi toogee 5 ans, 10 ans, bëri na. Mais ki la tudde doom mënula too ko dara. Dañ ni la ki la dugal kaso gasal na la bàmmeel, waaye ki la tudde doom yëkkati na sa tur comme drapeau wala raayo bu dul dañati ba àdduna di tukki. Mu defal la ko, defal ko sa waajuru jigéen. Ngay seetaan ñu koy saaga ay Assemblée nationale, ngay seetaan ñu koy saaga ci mbedd yi, muy traîner di dem. Mais ban réew la ñu nekk? Ana ngor? Pour lan fauteuil? Jaru ko. Mooy li mu wax, man nekk président jaralu ma yenn yi. Qui peut faire mieux? Wax ma. Su fekkee lii may wax du dëgg, nañu dellu ci cosaan. Bëgguma nag koo xamante ni day jóg fe waaye imaam li mu wax na. Non, non, ñooñu considéré wu ma leen. Ndeyu mbil yi nañu wax lii ma wax. Dama ni ku la tudde doom yëkkati na la drapeau, raayo la la tegal ci kaw, sa tur dootul fay. Moo xam nga gudd fan, Yàlla na ko Yàlla def, moo xam Yàlla jël sa bakkan. Bu ñuy wax dañ naan anay Ousmane Sonko, ma nga ca ëttu Jomaay di fa dox. Ani Khady Ngom, maire Khady Ngom, ma nga ca ëttu Jomaay di fa dox. Loolu moo ëpp valeur président de la République, moo ëpp valeur premier ministre. Loolu ba ila nafx fi suuf du dañ.
D'accord, mais imam, loolu ça concerne les familles, mën nañu ko accepter.
Ça concerne les familles.
D'accord.
Et ça nous concerne nous-mêmes.
Oui, mais
parce que dañuy rappeler nit. Gis nga, fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Gis nga, fa zakkir in nafaati zikra. Gis nga, am na ignorant yoo xamante ni kama salil ximaar rek, comme ay mbaam yoo xamante ni dañu gàddu kaamil di leen di fàttali, dafay am solo.
Dëgg la, dëgg la, mais loolu ni ma ko
Man am na loo xamante ni, Bachir, su ma ko xasee seq ak yow, ngor dootuma may may def ak yow wala may mel ak yow n'importe quoi.
D'accord, mais d'accord, loolu nangu nañ ko, ça concerne les familles, c'est ancré.
Comme que nangu nga ko, d'accord.
Mënatul deñ. Mais imam, on est en institution. Tey jii le premier ministre toog nii, on a un pacte boo xam ne dafa wax lii. Jox Baal ma àggale, baal ma àggale.
Y a pas de pacte.
Baal ma
Non, dama bëgg nga bañ a jàll, bu jàll, pacte amu fa.
Baal ma dugal sama question.
Way, bismillah.
Dafa wax lii jox ma, ma wax lii jox ko, ma dem jëli témoin El Malick, ñu teg ñu ñett ñu wax. Tey jii président toog ni y a pas de pacte. Le même président qui toogoon y a une année nii, voilà quelqu'un boo xam ni j'ai cherché à le mettre sur cette fauteuil du président pendant 10 ans ak suma ci en 10 jours mu def ma président, ci na continuer di ko lorgner jusqu'à ce que ma ko koy def. Tey jii mu toog ni voilà, tey Pastef idéologie la, une personne, bëgguñu, amul messie, amul gëdd de la révolution, tout ça. Loolu imam, tout ça na nga ko mën a jàngat ce changement
Bachir, xam nga yow ban taxawaay ngay taxaw? Da nga may ruux pour ma wax.
Mais je veux voir.
Waaw, baal ma ma ñëw.
Allez-y.
Da nga ma bëgg alimenter, da nga ma xam nga jana ay ñit bu ñu daan rëbb ci àll bi, ñun bu ñu amee li ñuy tuddee benn rabu àll bu ñuy tuddee jaar wala xojog, bu duggee ci benn pax dañuy fatt yeneen trou yi ko wër yëpp. Ci pax boobu La ñuy def xër, merci.
Da nga koy xër.
Ñu ñëw ci benn pax, paxu principal bi, jël ñax teg ci bunt bi, kos almet, saxaar si di dugg. Da nga ma bëgg a xër.
Mais imam, man ay choses yu concret laa teg.
Bu ma waxee mu tukki. Mani li ngay wax, wax ko rek ñu jàll, ma tontu la ci raay raayal noonu. Ay pacte ak yooyu.
Mais Sonko toog ni la am nañ pacte, Diomaye toog ni amuñu pacte. Tey
Ban pacte? Ban pacte? Sonko fu mu waxee pacte? Sonko benn yoon laa dégg muy wax ni way jël am na lu fi xew, xawma lan, ba muy wax naan réew mi kilifa la amul, jël naa témoin Malick Ndiaye mu toog, ma toog. Loolu dégg naa ko fi.
Oui.
Foofu ban pacte la? Ban pacte la fa wax?
Fu ñuy waxee seede.
Waaw, mais jël naa seede Malick Ndiaye mu toog, ma toog. Léegi moom waxagula lan la jël seede Malick Ndiaye mu toog, mu toog. Léegi nan lañ mën a basé ci ne Malick Ndiaye toog na biir palais, Ousmane Sonko toog na, président Diomaye toog na, rappelé na ko la ñu waxoon démb, wala boog wax na ko ne ko seedeloo naa ko ni ko lii ak lii ñu ngi koy doxal te nekkul lu jaadu. Ñaar yooyu mën a am, ban la ci? Mais yow mënuloo xam ban la ci. C'est que daf ñu bàyyi ak nuage, daf ni rek woo naa Malick Ndiaye, moo doon sama seede, mu toog, mu toog. Waxu la ba ñuy départ, waxu la balaa ñuy jël nguur. Daf ni woo naa ko muy sama seede. Ci lan la koy seede? Loolu mooy wax joo xamante ni wax ji du egg. Su ko defee nga bàyyi nit ñi ñuy xalaat lan la war a doon. Ku nekk nag nekk ci sa commentaire di teg, mais wax Boo bëggee mu mën a jariñ, buy bu jariñ, buy bu tojul du jariñ.
Du am njariñ wi.
Mon ami, buy bu tojul du jariñ. Boo nee woo naa Malick Ndiaye, woo naa président Diomaye, ma toog ñu wax nañ ci lii ak lii ak lii ak lii, parce que démb balaa ñuy jël nguur gi waxoon nañ ci ba régler loolu, ba bind ba teg, nga génne ni mu ngi nii.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Waaye su boobaa Sénégalais yi dañ lay tàccu ne yaa nekk ci digg dëgg. Mais woo naa Malick Ndiaye, toog na, Diomaye toog na, man toog naa. Mais yow ban xale ngay wax kuy nàmp biberon? Ban kan ngay wax? Xel du jariñ, wax naa ko fi, répété naa ko fi mille fois. Xel du jariñ lu dul xalaat. Bu ñu jaxase xelu nit ñi. Yàlla baax na nag ba mu amee ñoo xamante ni ñu ngi mel na yow, seen xel normal na, ñuy utiliser seen xel. Boo leen waxee lu raisonnable, danañ ne la: ah, lii nga wax dëgg la. Waaye jotaayam ak Malick Ndiaye mu def ko témoin, sur quoi? Sur quoi? Est-ce que avant ba ñuy sos parti bi la? Est-ce que avant bi ñuy dem campagne la, wala bi mu koy désigner di naan wax naa joxoñ naa Jomaay? Mais am na lu gën a garaaw lu nekk ci biir. Moom dafa ni joxoñ naa Jomaay ba pare, am lu mu ca teg, ne leen lépp lu ngeen di seet ci man, lu ko raw mu ngi ci moom.
Liir nañ loolu aussi, gis nañ.
Ci xam-xam, ci rigueur, ci discipline, ci nag bu naree jël décision kenn du ko dagg. Kon seedeel na ko la mat yëpp. Lu fi des? Lan moo fi des? Léegi ñaara am nag: madhun wa zammun fi makanin wahidin min wahidin li wahidin ajabaani. Démb mu ne kii ma leen di joxoñ moo ma gën kii ma leen di joxoñ. Bu ngeen ko mosee, da ngeen xam ni lu ngeen di seet ci man, lu ko ëpp mu ngi ci moom. Tey nga bàyyi say nit ñu koy xalab wala nga koy xalab. Léegi ban moo ciy dëgg? Damay poser question askan wi ñuy déglu: ban moo ciy dëgg? Ban moo ciy dëgg? Moom Diomaye, fa mu nekkoon démb mu ngi fi nekk tey, jógewu ci. Su may wax nag nii, xam nga lu tax may wax Diomaye? Am na ñu bëri dañ naan waaw, imaam de léegi dem na ci Diomaye yu kenn xam. Ma ni waxoo li imaam njëkk a wax. Toog naa fi ay plateau ne leen, nettali leen ba nettali leen Alaaji Abdu, ne leen ñaari si ndax ya doon xeex ca néegu ñax ba, ca puj ba, mu ne nañu àtte si ndax yi. Ñu lànk ne xujj toog di xoole. Kii naan bët bu tor bi laa faral, kii naan si ndaxu bu simple bi laa faral. Ñuy tarax tarax yi, bàyyi leen ñuy xeex ci ko puj bi ba surux ci biir puj bi. Ña nga ca ëtt ba, famille bi di waxtaan, bàyyi benn liir bu tooy xëpp ci biir néeg bi. Lal ba liir bi tëdd pajaas la. Xam nga pajaas mooy mat laa ñax Yañ daan ràbbe saako ceeb yu 100 kilos yi.
Xam naa ko.
Bi ñu dalee ci ànd bi, xale ya fettax dal ci kaw saako matelas pajaas bi, te xale baa ngi nelaw. Ñee nga continuer seen waxtaan, léebeen luppeen. Ndekete néeg bi boy na, saxaar si étouffé na xale bi mu dee. Waa léegi, est-ce que bu ñu àtte woon si ndax yi démb?
Mais ak posture yu bees yu Diomaye yi, nañ ko gisee, gis nañ un
Non, damay laaj: bu ñu àtte woon si ndax la leen mag ma wax, àtte leen leen, kon dana egsi fii? Man ba may wax démb naan leen bàyyi leen li ngeen di indi, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ñu taxaw di xabtalu. Xam nga lu ñu doon wax jamono yooyu? Yow ku la ne yow imam xàmmeetuma la, ah, xàmmeetuma la, lan nga bëgg? Ma ne Sonko yàlla la, Jomaay yonent la, du ma ko def. Xam nga lu may def? Xool ci diggante bi, yor ji koy puso bañ a yor ji koy lañ set. Léegi nag su ñu demee ba xam ni nag mbir mi leer na képp koo xamante ni boroom xel nga ni tey jii tooñ gi dem na ba jéggi dayo, ñu jëmale ko ci ko Jomaay, mais man damay taxaw défendre tooñ googu. Position bii laa amee.
Dëgg la. Ah, ñu avancé un peu, génn foofu.